Mais à la limite da nga naan fan lañ jëm ak fan la ñuy tàbbi. Doo ko sax xam.
Là tu me permets def transition, dugg sax ci boobu crise au sommet de l'État, donte war nañ ñëw ci tukki yi ak retombées yi ci am ak liñ ci war a mën a séentu. Alors Arona, crise bi fi mu ne ni, bipolarisation bi moom am na au sommet de l'État. Li woon duo wala li woon tandem, fi mu ne nii daanaka mel na ni on a deux camps yoo xam ne maanaam tey jii nii ñooy affronté wu, ñoo jaakaarloo wala ñooy jàmmaarloo. Camp bi nga xamante ni njiitum réew mi jiital na ci soxna Aminata Touré, te gis nga waxtu wu ne ña ci ñëw di ci adhéré, ba bi ci mujj di maître Moussa Diop, ca lendemain ba le ministre Serigne Gueye Diop. Alors l'autre camp, ñoom ñu ngi ci seen agenda, waaye ñoom nanguwuñu camp bale ni muy doxalee, parce que mel na ni nag ñu ngi bëgg a dellu ca système ba, ca transhumance ak ci recyclage. Mais au même moment ñu ne ñu am na ay mission de médiation yoo xamante ni ñu ngi dox ci suuf ngir bennoo am. Dans la foulée gis nga Ousmane Sonko écourté congé am, dellu si maanaam wéy le conseil des ministres ba ni muy tukkee ni ci cadre mission rien que pour Sénégal. Mais finalement dañu on se perd. On se perd dans cette crise. Est-ce qu'il y a réellement crise, Arona? Wala su fekkee crise am na tamit, médiation yi di continuer, mais adhésion yi di continuer dans l'autre camp, ak li ne sunu kanam ak contexte actuel réew mi tamit, finalement Arona, comment comprendre tey jii nii, selon toi, la situation bi nga xamante ni ñu ngi koy dund? Parce que lu bëri ci askan wi, dégg naa hôpitaux yi moom bëri na ay cas de ñi fa dem, ndax nee nañ déception ak xol.
Xol bi metti.
Ak seddaay gii di dugg si nii nag.
Muy gën a metti, muscle yi day contracté, sang bi coagulé.
Yemal foofu. Waaw, comment comprendre situation bi di dund, Arona?
Léegi
Waaw, xoromu na de.
Xoromu na kay, moom kay bii kay wax ma la xoromu sax.
Maa new ñi ci théâtre.
Bii kay lépp ngi ci biir.
Nga ne ma.
Yéenewul leen ko.
Waaw.
Te nanu moytu.
Déet waay.
Waaw, nan moytu, parce que benn question nga ma posé, mais dafa mel ni ku am 17 000 réponses sama bopp bi. Du ma xam sax fan laa war a, ban information laa war a njëkkee pour wax ji jub. Gars yi dañuy dagg.
Noonu benn bennal ko rek.
Xaaral ma benn benn.
Waaw, pédagogie bi niñ ko tàmmee moom.
Waaw, ñu benn bennal ko.
Ni ko waykat bi di wax na noyo ba mel ni xaal.
Moi, je reconnais qu'il y a problème, même si bu ma dul utiliser mot crise wala ñu yegg bokk ci crise, wala boog bu nekkee crise, crise premier niveau la, deuxième niveau, troisième niveau. Man dama jàpp ni ñu ngi ci crise premier niveau. On reconnaît aussi d'après les faits ak les comportements ak yi ñuy gis qu'il y a problème. Maintenant problème nag moom, problème du problème, problème moom du problème, parce que mook dund ñoo ànd. Mi ngi mel ni nga ni bëñ ak làmmiñ, wala nga ni jëkkër ak jabar, wala nga ni waajur ak doom. Loolu moom laale laale ci àdduna lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Loolu moom kuy taxaw naan amul wala nekkul ci loolu nangam sangam, bon, peut-être dafa am leneen loo gis. Bon, peut-être ñi naan amul, su ma leen xoolee, njort bi ma am ci ñoom wala yaakaar bi ma jàpp mooy amaana ñu xalaat ni Sonko ak Diomaye dañuy Trump Trump lu wala Poutine Poutine lu, mooy dañuy créer histoire pour xam seen adversaire, après juboo mën a seppi seen adversaire yi.
Na bu seema loolu de bu amee gàcce googu nag moom. Damay ma laal congé rek ma génn réew.
Donc ñi waxoon ñëpp Donc ñi waxoon ñëpp pour ñu séparer wu ak ñu tas, wala ñu jëloon part far fii dóor kii, nëbb kii dóor kii yëpp, bu fekkee stratégiquement Sonko Diomaye danoo nekk di xuloo xuloolu pour génnee seen adversaire, parce que les grands dirigeants def nañ ko, dañ koy def. Ñoom Mao, ñoom Trump, ñoom Poutine dañuy def loolu pour xam réellement ko far ci yow.
Segg.
Waaw, segg ak ku la bëgg ak ku la bëggul. Su ko fee bu juboo amee, ñu génnee ñi doon wax ñëpp ak ñi doon daj yëpp, ñun la yow tegal nii, yow tegal nii, yow tegal, yow nit intérêt nga. Loolu mën naa ne mi mën gëwma loolu. Man li ma gëm mooy souci politique am na, gis-gis yu wuute am na, gis-gis yu waroo am na. Nit nit rek nga mën a doon, xol yi yëngu, ku ne ñëkk gis sa bopp. Coalition Diomaye bi day nekk di tontu acte politique. Man gëm naa ni bu Sonko bàyyi woon lépp, Diomaye bàyyi lépp. Pour ne pas tout perdre, moo tax Diomaye est en train de mettre moom tamit ay mise en garde pour fagaru au cas où Bu fekkee am na bloc bu dal jëm ci kawam, mu am beneen bloc bu taxaw def contrer, parce que politique action réaction la. Buggul neutralité, buggul toog croiser les bras, buggul bañ a fekke. Politique da ngay fekke, du ëmb, day wasin rek. Donc pour wasin rek, da ngay teg yow tamit sa organisation bu nga xamante ni bu beneen force jugee fee nga mën a am dara. Beneen jàngat bi ma ci defaat wala bi ma ci amaat, man njort naa ni sax Diomaye defar na gouvernement am bu mu bind def ci poosam.
Ah non, alors Arona, là est-ce que da ñuy bëgg a defal exclusivité ci li ñi nit ñi di njort ne est-ce que amul gouvernement gu nu wàcc ci suuf ne teg di xaar?
Di xaar problème bi am tépp ni kët séparation bi acté sénégalais yëpp mu leer seen bëti.
bés bu jekk
Mu ñu léegi sëy ba tas na. Ngi mu teg, parce que gouverner, c'est prévoir. De même que Sonko, xam nga Sonko moom day jiitu temps bi chaque fois. Boo xoolee day wax benn affaire, nit ñi topp ci di wax, ndekete loolu mu wax noonu, c'est pour 2 mois wala c'est pour un an. Moom chaque fois il est en moom dafa nekk en avance par rapport ak seen politique bi. Tekkam bi wala meetingam bii nii, effet bi mën na ñëw 2027 te doo rendre compte ni lii mu def nii pour 2027 la. Léegi nag bu fekkee yaa ak Diomaye da ngeen ànd 15 ans ba tuddantey doom, moom Diomaye mën na xam loolu ci yow, xam ni yow mi tu es très rusé, te lépp looy wax fekk na planifié nga ko bu yàgg, loo waxagul fekk def nga ko ba mu romb. Diomaye moom mën na jàng ci yow loolu, daal di jël benn ancien du système, Mimi Touré, bu def Nations Unies, bu nekkoon responsable Yacine Fall biir Nations Unies. Mimi moo nekkoon chefu Yacine Fall biir Nations Unies. Mu ne ko kaay, comme kee dafa xaw farfee ba kii, je sais pas, yow kaay ni su Sonko jëlee Bamba yóbbu ko intérieur, sachant que intérieur moo yor renseignement bi nga xamante ni président dong moo am droit xam ko. Information yu jógee intérieur, Diomaye dong moo am droit xam ko ak Bamba Cissé, keneen du dox seen diggante. Motard bi bu jigee intérieur, secrétariat palais lay jëm direct, keneen amul droit intercepte ko. Léegi Sonko mën na ni je mets mon pion là-bas, parce que seen problème, dama jàpp ni problème mu protocole la, mais problème mu niveau d'information la, parce que on va gouverner ensemble la, te quand on gouverne ensemble, il faut qu'on se partage les responsabilités ak le renseignement. Maintenant Diomaye, on l'interdit de partager le renseignement. Comme on interdit à Diomaye de partager le renseignement, il y a de ces informations yoo xamante ni du ko mën a jox. Mais yooyu yëpp mu nekk ay xalaat ñu nga xamante ni ci lii xew nii jib na. Waaw, néew ma ni dëgg la, néew ma ni looloo am, juste que ay xalaat la yu nga xamante ni mën naa ne.
Arona, wax waxal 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 wax ji yi ñuy def ni génneew la ci de, mais solution dina am.
Moo leen jikk, je le répète encore.
Parce que li ëpp ci askan bi vraiment, bu nu sañoon na mu rafetee woon démb ba ñu jàll ci xat-xat yi, jafe-jafe yi, ñu ci faatu, ñu ci laagu, ñu ci loru, ñu ci yàqule, nu àgg fii tey ni mu gën a rafetee, Yàlla jox leen ndam, dénk leen réew mi, mu nekk benn ticket, nekk benn duo di Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Alors Arona, nu bëgg a assister nag, rien n'est encore officiel, mais ci acte yi ñaari bloc taxaw na. Mais est-ce que pexe dina am ba lii nga xalaat ni ci schéma yi, éventuel gouvernement gu yees geek tàggali koo am officiellement, ku ne jël sa yoon ak ñenn ñi sax di romandaat moom kilifa réew mi, est-ce que nekkul di waat formation politique am, est-ce que bëggul après pour jéem a am benn second mandat?
2029, waaw, te loolu bokkul ci leen waxaale.
Est-ce qu'on peut sauver le duo?
Moo leen jikk ñoom ñaar, mais pour mu sauver wu ci Sonko rek la mën a jógee, mënul jógee ci Diomaye, malgré que Diomaye a le décret, a tous les pouvoirs, mais pour mu sauver wu ci Diomaye, ci Sonko rek la mën a jógee.
Comment ça alors?
Parce que Sonko est plus fort. Ba pare légitime, moom laa wax, c'est le président légitime qui c'est le président légal. Sonko a la puissance, moo yor doole ji, moo yor appareil bi, moo ko téye. Donc lenn rek la mën a def, mooy Sonko def tey benn discours wala benn sortie wala benn message buy lancer à la reconnaissance, au respect, à la responsabilité Mais aussi à ce que la jeunesse dal, wàcc, yam, gën a yaru, gën a bàyyi ba pare, suivre les pas et les directives du président. Par exemple, Sonko génnoon taxaw daan ni lu Diomaye def neex na ma, lu mu wax noonu la. Keneen ku yàq lu mu wax wala keneen ku def lu Diomaye ku def, ku deful li Diomaye wax, mën nga amal affaire. Léegi nga gis ñëpp rangé wu calme, parce que Sonko bu braqué, Diomaye du gouverner. Su braqué wala mu téye fi mu taxaw, fi mu taxaw, Diomaye du mën a dem. Diomaye aussi bu braqué taxaw fi mu taxaw, Sonko du mën a dem. Donc ils sont obligés ñoom ñaar ñu dem, parce que ñoom ñaar couple la. Jamono ju ne wala président alternative bu ne, Yàlla dafa am kum lay booleel, ngeen ànd dem. Couple nag, ñu bari buñ ko déggee dañuy jàpp ni ku góor ak ku jigéen, ñoom noonu la ñuy xalaate. Duo boobu noonu mën na ñëw en couple, ñu ànd, ñoom ñaar ñooy gouverner ensemble. Am na ku ni woon sax réew mi jamono ji dafa diisoon trop ba Yàlla jox nu ñaari président, parce que li fi Macky Sall bàyyi yàqu na yàq bu nga xamante ni diis na diis gu nga xamante ni réew mi problème bi métti na métti bu nga xamante ni dafa indi ñaari président jox leen ko, pour kii téye mbagg bi, kii téye mbagg bi, ñu mën a yanu ndax diis gi mu diis. Donc ñoom ñaar mën nu dem en rang séparé, ñoom ñaar en rang groupé rek lañ mën dem. Lu tax ma ni en rang groupé, même bu fekkee Diomaye day tempérer, di seddal, entre guillemets, ñu ni dafa nekk ci nitu système, mais kër dëgg pour mu dox, soo bëggee yar bi jàll, il faut que mu am soit ci papa ji wala ci yaay ji kenn kuy dóor ak kenn kuy tempérer. Munoo am ñaar ñuy dóor. Xale yi am papa ak yaay bu soxor yëpp dañuy tourmenté. Xale yi am papa ak yaay yi yu yaru yëpp dañuy efféminé, dañuy yambar. Il faut que soit yaay ji di dóor wala papa ji di dóor.
Équilibre am.
Mu am équilibre. Maintenant bu Diomaye di négocier, di wax ak ñëpp, di collaborer ak ñëpp, ba mel na ku xaw a teggi liñ waxante woon, te liñ waxante woon nekk rupture bi, Sonko di dóor ci table bi. Mais loolay ànd bu baax. Bu kii di seddal, kii di tàngal, mu mën a am équilibre. Ñoom ñaar duñu ñaar, benn lan, pièce la boo am ñaari face. Te li ñu campagne dafa leer. Yàlla day wax ak ñoom bay wax ak ñoom ci ay geste, ci baatin. Senghor, su ma jëlee ñoom ñaar, lu tax ñu war a ànd? Senghor, si misaal suñ koy expliquer ci jamono nii, Senghor moo jënd terrain bi, moo jënd pàkk bi, moo ñëw xool endroit bu baax fu dul taa, fu amul benn problème litige foncier, amul ndox, terrain bu baax bu placé, bu am façade maritime, am joor, am jéeri, muy Sénégal. Mu defar ko, daa di ñëw jox doomam mu yeggali, Abdou Diouf. Bi mu ñëwee dafa élagué, mooy dafa dindi ëkk yeeg ñax yeeg xaaxaam yeeg, bay ko, defar ñag bi, nettoyer ko, offset ko, génnee pion yeeg yooyu noonu yëpp ba mu leer. Moo tax xoolal mandat wu Senghor ak Abdou Diouf yëpp, nettoyer, fomp, orienté, defar, taxaw rek lañ fi nekk. Mooy ànd entre jënd terrain bi ak élagué ko. Abdou bi mu xaddee ba mu leer. Abdoulaye bi mu ñëwee, lu mu def? Dafa gas fondement bi. Abdoulaye di gas dëkk bi yëpp, fépp la gas. Ba nit ñi naan ko lekk nu suuf ak ciment, danoo xiif, muy gas rek. Autopont, rail, tali, bâtiment, infrastructure, sat Diamniadio, jas. Abdoulaye di gas rek, di gas rek, parce que moom mission am ci baatin moo waroon def fondement bi. Bi mu defee fondement, Macky bi mu ñëwee kuule, yëkkati kuule. Moo tax Macky daa yeggale li Abdoulaye def. Macky daa ñëw rek yëkkati kuule. Diomaye lan la campagne mook Sonko? Lan lañ téye woon seen loxo? Bale. Mooy Macky kii na ba pare, tilim tilim beeg poussière beeg yooyu, il faut que am ku ñëw nettoyer kër gi, bale. Donc Sonko, Diomaye, seen mission bale la. Moo tax reddition des comptes rek ngay dégg, ak justice ak jub jubale. Donc ñoom seen mission mooy sotti ndox ci poussière bi, fomp poussière bi, bale dëkk bi ba mu set. Boo leen di méngal aussi ci juróomi baaraam yi, da nga leen di am ñoom ci juróomi baaraam mu leer. Donc ñoom seen mission bale. Mandat bii la. Soit Sonko day continuer mandat wu Diomaye. Sonko day continuer mandat wu Diomaye, mooy Sonko nekk président 2029, mandat wu Diomaye la yeggali. Parce que tandem la, kii day jël bii, kii jël bee. Mais Diomaye wàcc, ñu mere Diomaye ci doxalinam ba wàccee ko, Sonko day ànd ak moom, parce que ñoo ànd ñëw, ñooy ànd dem.
Macha Allah, Bu fekkee amoo looy dolli ci situation bi, parce que situation moom chaque jour moom askan wi wax ci te soxal na leen lool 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 lool. Nu jàll ci tukki PM moom Ousmane Sonko, ndax lu coow li di bëri yëpp yàllaate. Mais bi muy tukki, li ëpp ci askan wi yégee ko ci benn tweet Madiambal Diagne, waaye dafa am yu mu wax ci tweet bi, xam naa bëgg naa ci am yow sa commentaire. Waaye bu weesoo tweet bi, après nga doog a ñëw ci retombées yi ak tukki bi ak lim ñu mën a jural ak ci réew ga mu dem ca Golfe. Ak fi jamono toll tey ak situation réew mi fi mu toll, parce que bu leen fàtte ni on a un plan à sauver, le plan de redressement maanaam Économique et social, parce que Madiambal daf nu waxoon le PM a décollé à 17h25 minutes de l'aéroport Léopold Sédar Senghor à bord d'un jet privé Dassault Falcon 8X immatriculé H9 à destination d'Abu Dhabi.
économique et social.
Est-ce une fuite? Mu def point d'interrogation. Mu ne depuis 2 jours, il a déménagé des affaires du Petit Palais pour Kër Góor gi. Le père, le président doit aller demain en Angola. Boobu tam dinañ ci ñëw ci tukkeem, ndax quitté na fa tey ce matin, war a ñibbisi. Lii la ñu Madiambal wax. Fuite, déménagement, la muy jur après, mbaa du démission wala ñu yëkkati ko ci poste gi mu nekk. Gannaaw boo commenté lii Madiambal wax, ñu jàll ci tukki bi en tant que tel, après wax ñu retombées yi.
Bon, li Madiambal wax de duma ci yàgg moom, wax dëgg Yàlla. Lii nii, lii mu wax nii, li muy sous-entendre musiba la, xalaatuma ko sax. Boo liiree message Madiambal bu baax, Madiambal Diagne musiba lay alerter nii, musiba mbaabu kumba la nekk di wax.
C'est-à-dire?
Non, li mu wax nii, c'est grave. Nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mais li mu tweeté nii, c'est très grave. Li muy insinuer bu ko nit ñi jëmalee kaw, musiba maamu kumba la.
Nga ne?
Li mu wax nii, c'est comme si que Sonko dafa dem Abu Dhabi pour négocier ak ay armement, wala mu dem négocier ak ay je sais pas, ay forces occultes, wala mu dem négocier ji leneen lu nga xamante ni bu ñëwee du baax ci réew mi. Madiambal Diagne en quelque sorte loolu la nekk di wax. Dafa waxul, dafa jaarul ci digg bi, mais lii mu wax nii, c'est li mu wax nii, c'est extraordinaire. Li mu wax nii, c'est grave de. Lii commenté ci sax wóorul, wax ci sax wóorul. Lii moom.
Tu passes.
Waaw, lii moom saay Madiambal rek ko sañ wax ba pare. France la toog waxee ko fa, boo ko wax Sénégal.
Fuite bi nag?
Waaw, fuite mel na ku def. Bu dee fuite kay mooy Sonko armée bi dafa nekk di ko wër, wala boog état wala Diomaye dafa nekk di ko wër. Lan lay fuite? Lan lay daw? Lan la def bay daw?
Su dolliwaale ci déménagement.
Waaw, ay déménagement ak yooyu, boo ko waxee ba tudd fuite.